Def ci màggal gi Sëñ Bàmba ngi gis ta du xeeb. Loo yéene it dana xam, bul wax lu néew laa ngi. Ganaar ba jàpp gëléem, dërëm ba ci miliyaar. Loo man defal, loo mënul yéeneel déwén jaa ngi. Nun gaa yi dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk bi, lan saar yi kat buñ ñu yóbbul lenn muñ gaa ngi.
Sëñ bi, li muy def nii?
Sëñ bi, sëñ bi, xanaa gisoo ñii nii la ñuy def rek, sëñ bi, di rey nit ñi.
Li leen sëñ bi.
Waa sëñ bi, ñii nii rek la ñuy def. Waa gisoo oto bi?
Xanaa sëñ bi taxul.
Kii xamuñu lu ñu. Nii rek la ñuy def, sëñ bi, di rey nit ñi.
Xanaa sëñ bi taxul laa jóg.
Sëñ bi, wax nga dëgg de, sëñ bi de moom wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi kenn du fa jëm, sëñ bi di am leen looy xalaat si saw yoon.
Sëñ bi de wax dëgg Yàlla. War nañ ko jox suñu bakkan nag, waaye ñii nag sëñ bi dañoo war a wax ni ñoom. Sëñ bi daal tali bi nañ ko bàyyi sëñ bi te topp àll bi.
Non, non.
Déedéet sëñ bi, tali bi nañ ko bàyyi te topp àll bi.
Waaye nañ taxaw
xool kii rek, ki nga xamante ne maa ko amoon ci sa ca sëñ Cheikh Mbacke.
Ah waaye sëñ Sëñ bi mag bi dina indi yeneen sëñ bi.
moom ma ko joxoon. Kii kenn daa xamul lu muy nuru.
Baax na. Taxaw, taxaw.
Voilà.
Moom sax anam.
Waaw, bàyyi,
bàyyi. Fi toll nii kenn dafa mënta gis dara si oto bi nag moom it.
Sëñ bi demal rek nag yow nag sëñ bi, yow taxaw.
Sëñ bi fi toll nii.
Sëñ bi ba ma nag.
Oto bi kat kenn gisul sëñ bi moom mi war sax kenn mënut taxaw gis.
Ah sëñ bi moom daal.
Ah bu ñu woowee sëñ bi dañ xam ne ñu daal.
Dañ aña. Sëñ bi kii kat kenn daa xamul lu muy nuru.
war nañoo Wàññi sa musique bi. Waay wàññi sa musique bi soxna si. Wàññi sa musique bi.
Wàññil musique bi.
Wàññi sa musique bi.
Pourquoi ma koy wàññi?
Waaye soxna si wàññi si. Yow sax loo ñu karee si heure bii laa xamul.
Li ngeen daw bàyyi ko tey.
Loo ci laaj?
Looy laaj si daw boobu? Ñun ñu nekk suñu yoon di daw nga di ñu arrêté si heure bi.
Ñëw ñu dem.
Ak moom melokaanam bii mu mel nii. Yow looy laaj fi ñu jëm?
Fan ngeen jëm?
Looy laaj fi ñu jëm? Touba lañ jëm.
Ça fait l'occasion.
Yoon wi di nga gis kenn ku si tegu di ko laaj fu mu jëm nag.
Fan ngeen jëm? Touba.
Yoon wi ku fi jaar fenn la jëm.
Man Touba laa jëm, yéeg leen ma yóbbaale.
Touba nga jëm yow mi.
Waaw.
Ak sa melokaan wi.
Yow nii nga mel fa nga ko dugal Touba.
Ba ci lan? Ba ci lan?
Ah.
Ça n'a rien à voir, taalibe laa ngeen taalibe. Ñu
Ak sa melokaan wi.
Yow noo tudd?
Mais Mame Bousso laa tudd yéen tamit.
Xoolal ma li may wax.
Xoolal ma lii rek ba pare nga ne Touba.
Sa melokaan wi nga ne Mame Bousso nga tudd.
Lan moo ci nekk?
Am Mame Bousso dina mel nii.
Mais li ma nekk li ma mel.
Rawatina nga tegu si yoonu sell wi jëm si bu mag.
dëkk Ci mën a gàtt daal
Waaw yow li ngay wax dégguñu ko.
Yow koy doon yóbbu mukk. Kii fu mu jëm ak ñun?
Ah.
Sëñ bi kañ?
Taalibe laa comme yéen, s'il vous plaît, yéeg leen ma yóbbaale leen yéen tamit.
Ñun dañ koo fas yéenee daw ba Touba.
Daw di ngeen gaañu de, s'il vous plaît, kaay leen yéeg.
Sëñ Touba.
Duñ jëm Touba de ànd ak yow.
Ah waaw, kon baax na.
Ci màggal gi Sëñ Bàmba ngi gis ta du xeeb. Loo yéene it dana xam, bul wax lu néew laa ngi. Ganaar ba jàpp gëléem, dërëm ba ci miliyaar. Loo man defal, loo mënul yéeneel déwén jaa ngi.